Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 24 ci Rabiu Saani, muy weeru rakki gàmmo, di ñeenteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 ci weeru octobre ci atum 2024. 24 daa bokk ci li muy fàtte yi, kon tey ci altine ji rafetul. Altine bu nekk sunna la ci ko mën nga woor ko. Yóbbalu bis bi ñu ànd teewlu Sëriñ Sam Mbaye.
Naka noonu ku nit ko xaaxtandi ko tof li sax nga suul ko rek, tuyaaba la joo xam ne kenn xamul na mu toll. Naka noonu gëj woo xam ne danga ko dafa nekk ci yoon war a fakkatal nit ñi, wala dégguy jame, wala lu mën a doon nga randal ko te nga xam ne Yàllaa tax ngir bañ mu lor nit, loolu lépp day tax ñu jéggal la sa bàkkaar, day tax itam suñ boom yombalal la yoonu jub ba neexal ak njub ci sa xol. Sa mbokkum jullit am lu ko neex nga ñëw ndokkeel ko, bokk na ci yooyu nga xam ne yuy fot, te yooyu yëpp day fekk merom Yàlla itam, te dana raxas ñaawtee fi nit ki. Nee ñu bu keroogee ba nga xam ne yomal xiyaam taxaw na, ñu fab siraat gàcc ko ci jigéen jahannama, nga xam ne jaam bu nekk bala ngay dem sa kër da ngay jaar ci siraat, nga xam ne siraat moo tiim jahannama. Bu keroogee ñi nga xam ne ñoo doon liggéeyal jullit ñi, maanaam ñi leen defal yooyu njëriñ yi sew sewaan yooyu, dañuy suñu borom day yebal yéenekat boo xam ne dafay wax ana ñi doon liggéeyal jullit ñi, ñooñu ne noo ngi nii, ñu ne leen aw leen yoonu àjjana, duñ fa nekk yooyu yëpp ñoom. Te bis boobu mooy bis ba nga xamee ne tiit mi dana metti ba doomu aadama yi kos ci defe ne dafa màndi sàngara. Bu keroog nga xam ne yonent yi seen bopp kenn ku ci nekk waxtu woo xamee ne safara rëcc na gaaña ko amee woon ba gëdd jaam ñi, daañu laxasu ci peere aras, ñi laxasu ci ridoy aras, muy yonent yi gën a Yàlla gën a fonk ci yonent yi, Ibrahima, Moussa, Isa. Ibrahima fàtte na Ismaïl.